Jërë ngeen jëf, mbokk yéen tax na di Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafet lu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak kaddu ya nga xamante ne kii di Khalifa Sall yëkkati na ko rek, mu mel ni dafa dal di wàññi rek ñuggu ñuggu xolam jëm ca la ñu dal di teg rek ca kii di Barthélémy Dias, mu rek yemook yenn ci ay déchéance yoo xamante ne nemmeeku na ko ci fonction ki nekk maire bu Ndakaaru. Gannaaw si nag mu dal di réagir rek ci RFM nekk ca diwaanu France rek, mu dal di sax yëkkati ay kaddu rek, moom ma nga xamante ni sax daanaka ancien maire la rek ci diwaanu Ndakaaru, muy wax rek la nga xamante ne daanaka autorité daal nañ koy teg ca kaw kii di Barthélémy Dias. Muy wax rek naan la nga xamante ni sax daanaka teg nañ ko ca kawam rek bokk na ca ñoom la ñu daal di rek dundu jamono ja Macky Sall di yor réew mi rek, mu daal di sax am lu ko métti loolu ca rek la ñu daal di teg ca ka nga xamante ne moom moo di Barthélémy Dias, daal di koy rek bëgg a teggi sax ca bopp mairie bu Ndakaaru. Mu mel ni moom li ni mel nag métti na ko ba fa métti am, waral ba moom Khalifa Sall depuis France mu daal di àddu rek di wax rek ca la nga xamante ne teg nañ ko ca kaw kii di Barthélémy Dias. Waaye nag jamono ja nga xamante ne mu ngay yëkkati rek yile kàddu, moom Barthélémy Dias ba léegi rek daanaka mu nga jàpp ne moom mooy maire Ndakaaru. Jàpp na ne sax ne la nga xamante ne daanaka mu nga koy dund rek bokk na ca injustice bu ñu daal di rek teg ca ndoddam, waral ba moom nag ni ki tey gannaaw rek mu doon bëgg a amal ay visite de chantier, mu mel ni dañ ko rek daal di empêché, waral ba moom Barthélémy Dias muy rappelé rek ne moom mooy toog ca bopp mairie Ndakaaru fii ba 2027, di rek andi tontu ca rek yenn ca décision yoo xamante ne daal nañ koy jël rek ngir teggi ko ca mairie bu Ndakaaru. Ñu daal di génn ca loolu wax ca leneen. Ni ki démb nag ñu ngi doon gis yenn ca image di rek circuler jëm ci rek kii di Faynara, mu nekk ku ñu ràññewoon bu baax a baax rek ci TikTok bi. Gannaaw si nag ca image ñuy gis rek mu daal di sax mel ni ku marié wu rek ànd ca ak ka nga xamante ne moom moo di borom këram. Moom Faynara nag mu mel ni daal na rek génnaat ni ki tey di leeral rek yile shooting ak photo yi nga xamante ne partagé nañ ko ni ki démb. Muy wax rek naan li ni mel dafa daal di rek yemook fiançailles ba nga xamante ne daal na koy def rek, waral mu partagé rek bile photo. Waaye nag moom mariage nekkul loo xamante ne rek daf koy daal di caaxaane rek, muy leeral rek photo yak la nga xamante ne moom la daal di undu, mu daal di partagé rek ni ki démb moom Faynara. Ñu daal di wax ci bonne nouvelle ci international sénégalais bi di Iliman Ndiaye, mu mel ni daal nay partage rek ci page am ni ki tey accueillir ka nga xamante ne moom moo di doomam, mu daal di doon rek bonne nouvelle ca moom Iliman Ndiaye. Gannaaw si mu daal di rek partage yile photo, daal di rek accueillir doomam, mu mel ni soxnaam daal di nay rek accoucher, moom Iliman Ndiaye mu daal di rek partage yile photo. Naka noonu mu mel ni le lutteur champion d'Afrique di Reug Reug daal nay rek partage image boo xamante ne rek ñu nga ci gis mu ànd ci ak soxnaam, mu mel ni moom tamit daal nay rek accueillir ka nga xamante ne moom moo di doomam bu jigéen, mu doon bonne nouvelle ca moom gannaaw si mariage am ni ki 2022 foofa ca diwaanu Dubaï. Moom Reug Reug nag daal nay accueillir doomam bu jigéen, mu doon une très bonne nouvelle ci le lutteur champion d'Afrique di Reug Reug. Ñu wax ci triste nouvelle bi daal di dal ci chanteuse bi di Coumba Gawlo, mu mel ni dafa daal di rek ñàkk rakkam, mu daal di doon triste nouvelle bu rek daal di dal ci moom. Ci funérailles nag ñu ngay gis moom Coumba Gawlo mu daal di affiché wu rek tout triste ci rek génn àdduna petit frère am bi, mu doon lu métti loo xamante rek daanaka dal na ci la diva la voix d'or di Coumba Gawlo Seck. Bu ñu génnee ci loolu, ñu daal di wax rek ci beneen artiste Mia Guissé, ñu ngay gis mu daal di affiché wu rek daal di partager de très belles photos, moom ma nga xamante ni sax daanaka bokk na ca artiste yi ñu gën a ràññee rek ni ki atum 2024 bi. Gis nañu rek récemment belle image nga xamante ne daal dina koy partager moom Mia Guissé. Naka noonu la ko Rita Ora daal di defee, mu doon actrice bu ñu ràññee bu baax a baax à travers yenn ci ay séries yoo xamante ne rek daal na ci participer, waaye nag mu bëri lool ay followers moom Rita.
Ora ñu ngay gis mu daal di affiché wu rek, toute belle, toute ravissante, partager de très belles photos, séduire ñi di ay followers am. Ñu daal di wax ci ex madame Mbacke di Dieynaba Ndiaye. Mu mel ni nag gannaaw liberté provisoire ba nga xamante ne daal di nañ ko koy accordé rek, moom daal di ne rek affiché wu depuis la Mecque, amal la nga xamante ne moom moo di umram. Image moom la ñu gis noonu rek mu daal di partagé, moom Dieynaba Ndiaye, gannaaw si nag diir bu yàgg ba mu daal di def rek ca prison ba ak liberté provisoire ba nga xamante ne amoon na ko rek, mu doonoon coow la mu seqoon ak kii di borom këram. Mu mel ni gannaaw si bile liberté provisoire nag ñu nga koy gis mu daal di affiché wu rek depuis la Mecque di amal umram. Lors de sa soirée, moom Wally Ballago Seck, ñu ngay gis actrice bi di Fat Bintou Série Babel di ko rek battre, mu daal di doon ambiance bu ñu ràññee rek foofa ca soirée ba. Moom Wally Ballago Seck mu partagé de très beaux moments ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fansam. Ñu ngay gis actrice bi di Fat Bintou mu ngay défoulé wu rek ca soirée ba, daal di partagé de très belles vidéos, di battre rek ka nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck. Moom Wally, ñu ngay gis témoignage yu am solo yi nga xamante ne def na ko ca kii di rakam di Mandiaye Seck, mu daal di doon rek témoignage yu am solo rek. Gannaaw si nag yenn ci ay différents yoo xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko ca famille ba, mu mel ni moom Mandiaye Seck mu nga yéeg rek ca kaw soirée ba di rek wéy ka nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck, mu koy rek defal ay témoignage yu am solo. Ñu daal di addu ci show of the year ba nga xamante ne kii di Nit Doff mu nga koy amal rek at bu jot. Belle surprise ba rek ñëpp daal di rafetlu, bokk na ca duo ba mu daal di def ak kii di Dip Doundou Guiss. Gannaaw si yenn ci ay clash yoo xamante ne daal nañ koy rek ràññee, mu mel ni nag moom Dip Doundou Guiss ñëw na ca show of the year ba daal di rek ànd ak Nit Doff, mu doon image yoo xamante ne rek képp kuy safoo hip hop daal na koy partagé. Diggante Omzo ak Easy 814, mu mel ni nag moom Omzo daal na cay rek yëkkati ay kàddu yoo xamante ni sax daanaka ba moyul du neex fans ya dara. Gannaaw si nag ñoom ñaara ñu nekkoon ay collaborateur, mu mel ni nag benn question boo xamante ni rek daanaka jëm na ca moom Omzo, ndax pare na rek ngir daal di rek déggaat Easy 814 ñu seqaat jàmm. Waaye mu mel ni moom dafa wax rek ne xalaatul li ni mel daal di possible rek, mu doon kàddu yoo xamante ne daanaka fans ya boo moyul rek duñu ko rafetlu dara ci diggante kii di Omzo ak Easy 814. Gorgui Ndiaye moo nekkoon ganub Midi Plus ca Pape Cheikh Diallo. Mu mel ni nag dellusiwaat na ca rumeur ya nga xamante ne ñu nga ko doon rek yëkkati ca moom gannaaw sortie ba mu def ak na mu changé woon rek. Waaye moom nag andi na leeral rek jëm ca rek lu waraloon sax teint ba daal di changé, waaye tamit jaaro ba nga xamante ne daal dina koy takk, muy wax rek ca teint ba ak poudre ba nga xamante ne moom lañ ko daal di def rek. Jaaro ba nag amuy dellusiwaat rek ca la nga xamante ne moom moo ko daal di wundu rek, mu doon loo xamante ni sax daanaka tradition la ca ñoom rek. Muy wax rek di leeral ña nga xamante ne daanaka traité nañ ko de tous les noms d'oiseaux ci rek comportement ba nga xamante ne amoon na ko rek. Waaye moom ca Midi Plus andi na leeral jëm rek ca jaaro ba mu takkoon ak teint ba sax la waraloon mu dal di changé. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andi loon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.